Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen gërëm. Daanaka li ñu waroon a wax lépp, sëñ Cheikh mi wax na ko ci soññee bi, digle ak tere, ndax li Yàlla digle lépp wax na ko, li Yàlla tere lépp wax na ko, li tax ñu topp Sëñ Tuubaa lépp it wax na ko, liñ ci Sëñ Tuubaa dig lépp it wax na ko. Kon daanaka wax ji moom daanaka mën naa gàtt. Mën na ma tàmbalee ci sëñ Moustapha mi nga xam ne sama baay dañ ko tudde, sama baay a ko yar. Ndax Moustapha mii di na ngeen xam ne Moustapha mi ko laq ngërëm la, ndax doomi ngërëm la. Naka jekk bi mu daataan dikk ci di tër bi, tërbiyee nañ ko, taraxee nañ ko, tasfee nañ ko, moo tax mu mel nii. Te noonu lañ defoon baayam. Baayam dañ koo tërbiyee, taraxee ko, tasfee ko, moo tax baayam mel noonu. Ak bàyyi ñii toog nag, Baye Mbacke Thioune, Abdou Khadir Thioune, Aliou Thioune, ñoo bokk doon tërbiye wu sëñ Mbacke Sarr, ñoo doon bokk di tërbiye ko sëñ Mbacke Sarr. Sëñ Muudu Thioune mee toog, bàyyi bi tërbiye wu sëñ Muudu Sarr. Sëñ Muudu Sarr ak sëñ Mbacke Sarr mosuñoo tàqali ko benn yoon. Ñooñu itam sëñ Tuubaa leen yar ba noppi ci ñoom. Doomi Cheikh Ibrahima Sarr, juróomi doomi Cheikh Ibrahima Sarr yëpp am nañ taw feexu dajeeg sëñ Touba, sëñ Touba yar leen. Bi sëñ Touba dem ci géej gi, ñi ngi fi. Sëñ Touba ñibbisi ci géej gi, ñu ànd ak sëñ Touba di tër di ñu ànd ak sëñ Touba di tër bi ba sëñ Touba yeewi leen. 1918 la fi Cheikh Ibrahima Sarr jóge. Te Cheikh Ibrahima Sarr bi mu fiy jóge, waru fi woon a jóge. Sëñ Touba booba moom la ak nekkam moom ci jamono jeexoon. Te su ku ne xam ne yaa ngi dégg soxna Aminta Lo moo jëkkoon a defal sëñ Touba, ndax sëñ Touba bu fanam lu gàtt la woon, comme ni waa juróom bu jigéen ñi mel rek, soxna Jaaratullah ñi mel gàtt fan. Sëñ Touba noonu la meloon, waaye li mu waxante woon ak boromam nag, Allah ku leen dana ko def. Kon foofu daanaka jur ñi di fa dugg, waaye Moustapha bii doy na sëkk ci ni ngeen waxee léegi. Kon sëñ Bàcci mi ni mu waxee, Moustapha man mën na maa seede ci moom, ndax sama baay lañ ko tuddee, sama baay lañ ko jox, moo ko yar. Xëy na sax jàlbin ga daa jeexale ci sama baay, waaye jàlbin ga sëñ Mbàkke Sarr lañ ko joxoon. Waaye bi sëñ Mbàkke Sarr jóge boobu Moustapha lu ndaw la, ñu ngi nii toog, booba lu ndaw la, waaye teewul mu takk ak laxasaayam ba laq ngërëm. Te dañuy wax ne ku laq ngërëm, ku laq ngërëm moom am ngërëm. Sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne maanaam moo ko gërëm, sëñ Muudu Moustapha lañ ko tuddee, sëñ Muudu Moustapha ko tërbiya, moom aw turandoom. Sëñ Muudu Moustapha Mbakke moom sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, sëñ Muudu Moustapha ko tërbiya tey ba baylaa booba nekk, booba jamono melut nii. Sëñ Moustapha nettali ne nee na am na jamono yoo xamante ne maanaam sëñ Muudu Moustapha woote ne Taïf ak Baylaa dongi laxasaay yépp nañ ko wusi. Ñu ñëw ca gamaat ba bisab àllarba, nee na talaata lañ woote ca takkusaan, ne bu subaa sëñ bi nee na bu jullee takkusaan nañ ko wusi ci, nañ ko wusi Taïf. Waa Baylaa ñëw, waa Taïf ñëw, dongay laxasaay ñu ñëw. Sëñ bi dem ak ñoom ca gamaat ba, ne leen tey jii de, ne leen tey jii de liggéey lu ma, waaye daa am tuuti lu ma bëggoon a waxtaan ak yéen, ginnaaw dama ko seq ak yéen. Daañ leen Moustapha Sarr mii ma teg ci seen kanam de moo taxoon ma woo leen, dama leen a wax bëgg a leeral ci seen man mii ak sama diggante Moustapha ak yéen ñi seen diggante Moustapha. Moustapha mii ma teg ci seen kanam, képp ku Moustapha gërëm jël ngay dikk ci man, li nga doon wut am nga ko. Moom lañ duppee Moustapha mii, te moo yar Moustapha mii ba gërëm ko. Keroog ba mu ko yaree ba di ko yeewi, taraxee ko, ginnaaw tërbiye na, ñu taraxee ko, tasfee na ko, ànd ak moom. Booba Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo fi nekk. Bis bi nga xamante ne bii nag ne maanaam moom la sëñ bi, sëñ Moustapha ànd ak Moustapha bi ak man nii, ak ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad di rekk sëñ Moustapha, ak ku ñuy wax soxna Jamilatu Sarr ak soxna Ami Diagne, ñun ñii la sëñ bi, la sëñ Moustapha àndal ak sëñ Moustapha mii. Ba nee ba toog ci kanam sëñ bi laat mu nuyu ko ba noppi, daal ne ko: Mbàkke de dama fi indi woon kii, man lañ ko tudde, maa ko yar. Noonu nii nuy defub der, fab ay nen na ba ay këfin def ko ca ba nga xamante ne bii nag maanaam mooy tax noo ca bëgg a def man ko caa def. Def naa ko ci moom, amul wet goo ko jëmee dana fa jëm, mokk nu rëbb, wet goo jëmee dana fa jëm. Waaye nag xaw ma luy dem ci mbuus te xaw ma luy dem ci mbuus, waaye yow am nga luy dem ci mbuus te xam nga luy dem ci mbuus, dama bëgg nga defal ma ko ci Moustapha bi. Ñu ngi nii toog. Man keroog lañ ma jébbal sëñ Abdou Lahad, keroog ba may ànd moom sax sëñ bi waxuma woon dara. Keroog ban ko fi ne ba nag maag sëñ Abdou Lahad ak soxna Jeem moom ak soxna Aminta Dia, soxna Ami Diagne, keroog la nu sëñ Moustapha jébbal sëñ Abdou Lahad, maag sëñ Abdou Lahad delluwaat noonu suñuy bagaas nu ko.
Ne si defe naa ne ci loolu yëpp yëpp parce que moo jaay dong la yëpp. Man keroog laa laxasaayu takku der tër bi sëñ Abdou Lahad ba ni ma sëñ Abdou Lahad yeewee 89. Kon Moustapha, bàyyi leen xel dina man Moustapha bi ko mat di bàyyi xel la. Man sëñ Fallu bi da maa ngi koy bàyyi xel, man Fallu Mbàkke nii maa ngi koy bàyyi xel, ndax ku làq ngërëm, ndax ka ko gërëm làq na ngërëm. Kon yéen ñi ngeen waxee nii, am na sax leen supp ca waxuma sax Baye Mbàkke mi nga xamante ne bii ne maanaam sëñ Mbàkke Sarr mi ko yar ba tax Baye Mbàkke mel nii, moo tax Moustapha mel nii. Moustapha mi lii foraatu ko doomi ngërëm la. Su ngeen ko xamee nag, mën ngeen a jariñu ci moom, doomi ngërëm la. Moustapha, ñoo ngi sàkku nag nu ñaanal ñu gudd fan te wér, te amee xéewal yu liggéey la sëñ Tuubaa, ndax doomi ngërëm nga. Te keroog ba sëñ Moustapha waxee lii ba sëñ Abdou Lahad sëgal la wax la muy wax ci yow, jàpp naa ne maanaam lii ni ma tàmbali rek, waaye yaakaar naa ne la sëñ Abdou Lahad ñaanal ëpp na nii te dana ñëw. Man gëm naa ne dana ñëw, da nga fi yàgg te yëf yi dana dox. Noo ngi sàkku nag nga ñaanal na ko baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Wax ji mënoon naa gën a gudd, ndax bu tàmbaloon te Baye Mbàkke day jël temps, waaye Moustapha mi képp doy na, ndax noo tasee jamono maa ngi moom na bokkoonum néeg. Man te sër bi naa sëñ Abdou Lahad, sër bi naa sama baay, ndax doomi daara laa, ndax jekk daara Moustapha Diop. Moustapha mi maa ngi moom dañ daan bokk benn néeg, di bokk benn lal bu ñuy tëdd. Kon jàpp naa ne maanaam toog fii du tax ma li ma ko wax lépp xam na ne am na sax lu ma ci bàyyi lu bari loo xam ne da jërul sax wax nag, ndaxte damay bañ ngeen këfin ko. Ñoo ngi lay ñaanal nag ci barke suur leen abadan, ndax suur leen abadan nag noonu amuñu lu may moom. Bis yu mel nii ne bu ngeen fi dee daje muy bisu suur leen abadan, na fi suur leen abadan saf sap, waaye ñuy laal di bàyyee ko kafin rek, di kafin di wax yoo xamante ni bii ne kafin déedéet, na suur leen abadan lu yàgg la, lu waxi sëñ Tuubaa la, du suñuy wax. Ci sëñ Tuubaa moo wax ne jisaaka yaa xelu Ibrahima mawlaaka xayral jisaa wa man daalika awlaaka, waaye fahlam bi annaka hindi suur leen abadan wasaakari fuka fii dunya wa uxra. Suur leen abadan du lu yomb de. Sëñ Tuubaa neen àjjana laa ko jël, terale ko Cheikh Ibra Sarr, mu ànd ak Cheikh Ibra Sarr ba Cheikh Ibra Sarr jóge fi, bu fi Cheikh Ibra Sarr war a jógee, suur leen day ànd ak moom ba yóbbu ko àjjana jël ci waat doom yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, bu gisul kenn mu doon dëkk gi àjjana. Kon noonu loolu nag buñ ko dégg mu ko ba tax nu yow fuus, nu yow fuus dañoo war a laxasaayu ba loolee Cheikh Ibra Sarr amoon, doomi Cheikh Ibra Sarr yi am ko am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ñun loolu dañuy ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, te fas yéene wunoo faatu ca amul. Bu ko sun borom bi dogalee, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la ñuy sàkk. Bàcc wax nga ko léegi te da ngeen ko am. Moustapha bii ni comme gërëm nga am ngërëm, parce que sëñ Bamba comme gërëm nga am ngërëm, billaahi wallaahi, comme gërëm nga am ngërëm. Loolu leer na ma nañ, mën naa ko waate.
إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك. جزاك يا خلي إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك. سار يا خلي إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك. جزاك يا خلي إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك. سار جزاك يا خلي إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك. جزاك يا خلي إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك.
Sëñ bi jazaaka yaa xel Ibrahima yaay borom Njaay Saar xayral jazaa munay Saar dari gawlaaka.
جزاك يا خلي إبراهيم مولاك إسحاق خير الجزاء منى إسحاق أولاك.
Sëñ bi falan bi annaka indi soori dan abadano wa sakribuka bi sa dunya uxraaka.
فلم بأنك إني سوري أبدا وسكرمك في دنيا وأخراك.
Sëñ bi fadum ala siqi wa lixas mutaydano misri wa jariga isa kan mooma sa yaakaar.
فضل على صدق والإخلاص متيدانا بسري وجرك ذات المسياك.
Sëñ bi fadum ala siqi wa lixas mutaydano Jarika Isa tànn ma sa yaakaar.
على صدق والإخلاص متيدانا بسر والجرك إذا تنم مسياك.
Sëñ bi tànn ma sa yaakaar, Isa tànn ma sa yaakaar, ma tànn Seex Ibra Saar bàyyi Sëriñ Saara. Tànn ma sa yaakaar, ma tànn Seex Ibra Saar bàyyi Sëriñ Saar.
Waaw, kon bayit yooyu ngeen wax noonu rek, yéen seen alal la. Ma dellu ginnaaw tuuti rek ci ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati jisaaka di seti Cheikh Mor Thioune. Cheikh Mor Thioune Murid Sadiq ci làmmiñu Sëñ Tuubaa lañ ko mas a déggee. Ginnaaw Cheikh Mor Thioune kenn déggaatu ko. Teewul nag buñ delloo ca ginnaaw, comme dañoo bëgg a doon ay taalibe, buñ delloo ci waxi Cheikh Abdoulaye Mbacké ja, mën nañoo doon ay Murid Sadiq, ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké moo waxoon nag ne maanaam booba dafa àll woon ne ay murid la ñuy doon, waaye duñ ci yem, ay murid ay saadix la ñuy doon. Waaye Cheikh Mor Thioune moom ba mu jógee Khombole ñëw ci Serigne Touba, jox Sëñ Touba boppam, xool Sëñ Touba ne Sëñ Touba ëpp nga ma, fokk nga wut loo doxale sama diggante ak yow. Sëñ Touba ne ko koo xam ci fare yi? Mu ne ko Ibra Sarr da xam naa ko, ndax noo bokk dëkk Njaañ, ndax Mor Thioune cosaanam Njaañ la. Mu ne ko Khombole la ne, waaye cosaanam Njaañ la. Mu daan ne ko Ibra Sarr de xam naa ko. Sëñ Touba ne ko boo nee naa la ak Ibra Sarr. Mor Thioune ne Sëñ Touba boo ma gisee de Ibra Sarr ma la ko. Mor Thioune daan naan ak Ibra Sarr di dem ci Sëñ Touba ba noppi te amut soxla jox Sëñ Touba loxo, ndax Sëñ Touba nekkutoon koo xam ne ku ñëw rek joxe loxo, da ngay ñëw rek toog ci kanamam boofu diglu. Mag ñi nett nañ Sëñ Mbàkke Sarr nee na Sëñ Touba boo toogee ci kanamam su bëggee ngeen saafonte mooy tàllal loxo, bu tàllee loxo nga laam rek ci jox ko loxo, bu toll loxo nga xam ne bëggul ngeen saafonte, waaye da nga toog nag muy wax. Kon sëñ Cheikh bi wax na ko léegi ci taalibe, taalibe yombut, dañ koy tudd rek waaye yombut. Waaye Mor Thioune moom kon ñii doomi murit, kon ñii doomi saadix la, ñii ay doomi saadix la, ndax Cheikh Mor Thioune képp lañ nangu ci làmmiñu Sëriñ Tuuba mu ne Mor Thioune murit saadix. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Noo ngi tënk foofu wax ji du ko dee gaa yi nga xam ne man dana war a doxal xasida yi, te xasida yi da cee bokk, ndax amuñu lu may xasida yi. Ñun xasida yi moo nee mandal, ñun xasida yi moo nee mandal. Na ngeen di jàng xasida yi nag ci di ci bañ di boole yenn yi. Ak it yéen jàngkat yi nag na ngeen ma jéggal, man bii daal jàngkat laa, daan naa jàng, sama waajur daan jàng, may jàng. Waaye ñii ngeen di defee ni nga xam ne maanaam, ñii ngeen di defee ni nga xam ne maanaam loo xam ne ku ne dañ naan la 5 minute, 5 minute nga jàng ba noppi wax lu ko 5 minute, bala ngaa jàng wax 5 minute, ñu ne la jàngal nga noppi wax 5 minute, wax ji kon ki la woo yow bu noppee buy wax lu muy wax, yow jàng rek la la def loo jàngal xaar jàngal. Te njàng mi fi ni nii ñii ngeen ñi ñu koy defee nii léegi la de mënul dara, mais am na ci loo xam ne du dara de, am ñàkk a fayda dong la ak fo. Waaye jàng xaside yi lañ wax ne nañ koy jàng, nañuy jàng xaside yi Sëñ Tuubaa yi, ci la ñuy jariñu tey, ci la ñuy jëriñu ëllëg. Waaye ay yaa tabax dafa beeg yaa ñoddi robinet bi du waxe dara, histoire rek la. Déedéet, may ma tuuti rek, histoire dong la, histoire kese la, du dara. Nañuy jàng xaside yi Sëñ Bamba yi, ci la ñuy jariñu. Waaw, ginnaaw xaside yi mooy tamit te nun nooy nu nañ jàng xaside yi Sëñ Tuubaa yi, ci la ñuy jariñu. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ fi teew déwén, ci déwén dàq ren, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di ñaanal nii nu fi dajee nii ren, yàlla nañ ne fi dajee déwén, barke suur la na ko def lu noonu ñu mooy suur la ak sama sango baax ba Cheikh Abdou Lahad. Yàlla nañ fi dajee déwén, ci déwén dàq ren, barke Sëñ Tuubaa.
Nangu leen ñaan. Nangu leen ñaan tëb rek. Amin, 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 amin. Barke Borom Tuubaa, amin.